Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang yi waa daara ji, ñëwaat nañu ak yéen ci suñu jataayu 18, muy 18e leçon ci suñu téere Al Axdariyu. Fa tabaarakallahu, nee na: wala yajuuzu, du dagan, liman laa yaqdiru, ci koo xam ni àttanul, alal maa il baaridi, ci jëfandikoo ndox mu sedd mi, du dagan ci moom an yatiya, mu dikke, zawjatahu, soxnaam. Maanaa daganul ci koo xamante ne ni ñemewula jëfandikoo ndox mu sedd mi ci période seddaay, ndax mën na ko gaañ, mën na ko lor. Su boobaa nee na daganul ci moom nag muy sëye soxnaam. Dégg nga de, am na exception wala mu ne waaw, dégg nga, xatta yuidda, mbete mu préparé, al alata, jumtuwaay ba nga xam ni dana ci mën a tàngal ndox, tàngalal ci boppam ndox, tàngalal ci soxna si ndox pour mu sangoo. Dégg nga de. Kon nag koo xamante ne nii fa tabaarakallaahu amuloo jumtukaay boo mën a tàngalee ndox, dégg nga, moo mën a sangoo farata ak soxna si bu ngeen sëyee ba pare, nee na su boobaa du dagan nag muy sëyee soxna soosule. Waaw, léegi nag la amul jumtukaay bu mu tàngalee ndox pour mook soxna si pour sangu, ba tax mu won soxna si gannaaw, sëyewu ko, far Yàlla dogal nag mu gént. Su boobaa luy àttee? Mu ne illa an yaxtalima, ndaree du dafa gént. Su géntee nag, fala shay'a alayhi, su boobaa dara waru ko. Maanaam dara waru ko ji mooy amu ci bàkkaar. Gannaaw da doon wattandikoo sëyee soxna si ngir ñàkk ñeme ndox mu sedd mi, far nag mu gént, gént gi mu ne dara waru ko, maanaam amu ci bàkkaar. Su boobaa waxtu fajar wi jotee na tiim julli, bàyyi ba naaj ba mu am ndox mu sangu farataam. Fa tabaarakallaahu. Waaw, bu fekkente ne ni nag moom préféré na daal di sëye soxna si te wóor na ko ni moom ñemewul ndox mu sedd mi pour sangu ji, te amul lu mu préparé pour tàngale ko ndox, su boobaa nag ñàkk sangom googu ba fajar gi rëcc ko, dana ci am bàkkaar. Fa tabaarakallaahu. Kon foofu la bunt boobu yem. Mu war a jàngale nag tiim. Tiim, fa tabaarakallaahu, mooy jëfandikoo suuf ci bu ndox amul wala ngantu njàpp. Moo tax mu ne faslun, li ak teqale la, fi tayamumi, ci tiim. Waaye tayammamu, dana tiim, al musaafiru, aji tukki ji, ki nekk ci tukki dana tiim, fi xayri maasiyatin, ci lu duluk mooy. Maanaa ki nga xam ne dafay tukki, tukki boo xam ne du tukki mooy Yàlla, ku mel ni jaam buy daw wala ku amee àqu way juram wala kuy dem pour mooy Yàlla ci tukki ba, kooka kenn du ko may opportunité pour mu tiim. Dégg nga de, tukki ba na nekk tukki bu dagan te war a tukki tamit tukki. Moo tax mu ne wal maridu, aji feebar ji itam moom dana tiim, li faridatin, ñeel jullik farata. Ki feebar moom danañ ko may mu tiimal jullik farata, aw naafilatin, wala jullik naafila. Waaw, dégg nga de, ki feebar mën naa tiimal jullik farata, mën naa tiimal naafila. Waaye tayammamu, dana tiim, alxaadiru, aji teew ji nga xam ne nekkul ci tukki, as-saxiix, te wér, feebarul, dara jotu ko, moom mën naa tiimal lil faraidi, ñeel jullik farata yi. Kañ la koy man? Mu ne ida xaafa, ndeyam ragal na, xuruja waqtiha, génnuk waxtu wa. Waaw, ki nga xamante ne ni moom nekkul ci tukki nag, ba pare encore tamit feebarul, su boobaa mën na tiimal jullik farata yi, waaye day am charte, day am condition. Condition bi mooy bu fekkee dafa ragal ne waxtu yi dana jeex tàkk, su boobaa mu tiim pour julli ko. Waaye bu dul loolu sañu ko.
Ragalul ndox, ndox mi du ko lor, am na fi itam. Su boobaa farataam mooy mu jàpp te julli, bu fekkee waxtu wi yaatu na. Bu fekkente ne daa ragal nag waxtu wi paase, su boobaa mën naa tiimal julli farata googu la bëgg a wax. Mu ne wala yatayammamu, du tiim, alxaadiru, aji teew ji nga xam ne nekkul ci tukki, mi ngi ne jonn tukkiwul, du tiim as-saxiix ba pare wér, feebarul, du tiimal li naafilatin ñeel jullik naafila, du ko tiimal, déedéet, na jàpp. Wala jumuatin, du tiimal jumaa, déedéet, na jàpp. Wala janazatin, du tiimal julleek néew, du ko tiimal, na jàpp. Mu ne illaa ida taayanat, ndareeru dafa ràññeeku, alayhi ci moom, aljanaazatu, néew ba. Maanaa dafa ràññeeku ci moom néew ba, mooy moom rek moo fa nekk ci ku ko mën a jullee. Fa tabaarakallaahu, bu ko julleewul kenn ku ko mën a jullee amu fa, su boobaa mën naa tiim jullee ko. Waaye am na boroom xam-xam yu wax ne sax moom nañ ko suul noonu, dégg nga, bu amee ndox mu jàpp te jullee ko ci kaw bàmmeel ba, fa tabaarakallaahu. Waaye moom daal li mu la jàngal, duñu bëgg nag indi yeneen détail bàyyi fi téere bi ndax day gudd su boobaa. Waaye nañu jàng téere bi rek, comme ñu ngi primaire, ñu jàng li mu indi rek, mooy ne kenn du tiimal néew di ko jullee lu dul ne réew néew ba dafa ràññeeku ci moom, te mooy ne moom rek moo fa nekk ci ko mën a jullee. Su boobaa mën na tiim te jullee néew boobule. Fa tabaarakallaahu, ñu yeew foofu ba dellusiwaat ak jàmm. Seen soppe, seen mbokk daara, Oustaz Mor Diouf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.